Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki juri mbokk taal, ñu ngi leen di siyaare ci kàddu gi Sëriñ Modou Assirou Touba. Mu mel ne ñu ngi woon ci téere bi sëriñ bi tudde Masaalikul Jinaan fi jay ma faraxu daymaani fi tasawuf. Ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay bi ak ñett, te ñu di ci fukkeelu jotaay bi ak ñeent. Sëriñ bi wax ne faslu ab xaaj la fi tasawufin ci tasawuf. Mu ne ama tasawufu fa fardul ayni la dal xasaali bi dooni may ne. Nee na tasawuf fardul ayni la. Nee na noonu la ko imaamul xasaali jàppe ci la mu benn sikki sàkk. Fardul ayni nag mooy loo xam ne nit ku nekk warteef la ci yow. Mu ne arkaanuhu naxrifu minha sabxa sumtan wa juuhan wajtinaabul bidaa wa tawbatan wa zahra wa xusla zumma istiqaamata fa nixmat xasla. Nee na ponk yi juróom-ñaari ponk la, mooy xiif bu digg doomu ak noppi ak watandiku lépp luy bidaa ak tuub ak di fogu ak di wéet. Nee loolu moo tax nit ki am istiqaama. Wasaada sayxuna yaddaali zamina taqwal ilahi saahiran wa batina. Neen imaamu yaddaali moo ci dolli ragal Yàlla gu feeñ ak gu nëbbu. Kon demee ne juróom-ñaar la woon, juróom-ñetteel bi imaamu yaddaali moo ko ci dolli, te mooy ragal Yàlla gu feeñ ak gu nëbbu, te ragal Yàlla moom mooy lépp. Wa tajibu alxuslata in xaafa fata ala fasadi diinihi in sabata aw daxalu fi fitnatin xat saxulat an dafiha wa naa wa xila arumat. Nee na wéet nag bu fekkee nit ki dafa ragal diineem yàqu, su jaxasoo ak nit ñi war na ci moom mu wéet, wala su jaxasoo ak nit ñi mën na dugg ci fitna joo xam ne du am kenn ko ci mën a génne, su dul loolu wéet gi dafay araam. Mu ne waxal isa man tafaaya fal afdalu xultatahu li kasbi gayrin yaxsulu aw afdalu xuslatun li fawaahidi aydan li muxlisin muridin xaabidin. Nee na su fekkee ne dafa dàqonte ak loolu nag, li gën mooy jaxasoo ga. Bu fekkee ne daal bu jaxasoo nit ñi du am benn gàllankoor te mën na caa faggu aw yiw, nee na na jaxasoo nit ñi, ndax jaxasoo nit ñi aw yiw a ngi ci. Waaye nag li gën ci jaxasoo nag mooy jaxasoo gu am njariñ, jaxasoo goo xam ne dana tax nit ki ak jaamu Yàlla am yokk te du wàññeeku. Bu dul jaxasoo googu rek amul njariñ. Mu ne isaa fadat fikratan wala yutix ala asad naasi bi sabri yattafix walaysa tarafuhin biha wala yuttax ilayin lil masalihi naam. Ne su fekkee jaxasoo gi dana tax mu xelaat te du gudd du xóot te nit ñi duñ ko lor te dana mën a muñ lori nit ñi, waaye nag du caagee day yëkkatiku di jaay daraja. Bu fekkee yéwénal mbiri nit ñi nag ci loxoom la nekk, kon kooku amul droit wéet. Lu mel ni ab médecin buy faj wala koo xam ne dafa yoreel nit ñi métier moo xam ne keneen mënu ko ko dul moom, kooku mënta wéet, ndax nit ñi dañoo am ci moom àq. Mu ne ama isa ala asaahum sabar walam tufit fii fikratan wa nasara aw innaha xasda li tarafuhi biha lama fi xamina tamatuhi. Nee na su fekkee mën naa muñ lori nit ñi te ab xalaatam dana yokk, mën naa jaxasoo. Nee na bu fekkee ne nag mënta muñ lori nit ñi nag te njariñ la amu ca solo, du xalaat ci Yàlla, du ko wax te du ko jëfe, wala mu jublu ci ak yëkkatiku wala ak bànneexu, kon su boobaa du am njariñ.
Mu ne fa nudibat nag xultatuhu in salima min kulli afatin xawatha faxlima. Nee na sopp na jaxasoo bu fekkee nit ki mucc na ci lépp luy gàkk-gàkk ak gàllankoor, mën naa jaxasoo, waaye bu dul lii nag jaxasoo gënut. Amma iza ma kaana muxtajan lahu li ajli islaahin fa ujibat lahu xadra daruratin ka taxlimil wara wa ka jamaatin rawahu man dara. Nee na su fekkee nit ñi dañ ko aajowoo nag, mu yor loo xam ne nit ñëpp ko soxla, kooku amul droit di wéet, ndax nit ñi am nañ ci àq. Nee na kem li mënta ñàkk, lu mel ni koo xam ne day jàngal nit ñi, wala mbooloo mi am loo xam ne dañ ko soxla ci moom te moom moo ko yor, kooku mënta wéet. Kon faaw muy jaxasoo ak nit ñi ngir àq jooju nga xam ne am na ko ci nit ñi. Mun xaqata tawbati tarku san bi sabaxa misluha li waji rabbi ala ixtiyaarin laa ka mislil bakkam wa daayil farji wa xamman wa saman. Ne dëgg-dëgg tuub mooy nit ki bàyyi bàkkaar njëkk gàlla njëkk dogal bu Yàlla di dal ci kaw. Nee na ku mooy Yàlla ba mënatu la wax, wala mu mooy Yàlla ba doonatul góor, wala mu dem ba gumba, wala mu dem ba tëx, nee na tuub gu du am njëriñ. Da ngay tuub afa dogal bu Yàlla di wàcce, waaye kuy xool say bët lu araam ba gumba ngay tuub, tuub gu amul njëriñ. Nee na bal tarkuhu faqat li taxsimil asimi wal xawfi aydan min asabin alim maa nadamati ala ma xat xala min al maasin wal huyubi musjila wa niyatu an la yaxudu sarmada li kulli shay'in laysa yurdi samada. Ne danga koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla te nga ragal mbugalum suñu borom, ànd ak rëccu lépp loo xam ne jaar nga ci ay moy ak ayib, te nga yéene fas yéene doo ci dellooti mukk mukk ci lépp loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Waruda kullu masalimi ila arbaabihi kama nasamtu awalan farajaxan nisaaman li axdari tajidhu waadixan wuduwul xamar. Ne te nga delloo képp koo tooñoon nga delloo ko àqam, comme ni ko Sëriñ Tuubaa leerale woon ca Jawharu Nafis. Ne soo ca delloo danga ca fekk, danga ko ca fekk. Mu ne xultu fa julle saa samaanin jahilu ilmu tasawufin fahmalu xayra. Nee na maasuk léegi gi, nee na wax naa man Sëriñ Tuubaa daan ne maasuk li ëpp ci maasuk jamono ji dañoo réere mbirum tasawuf, su ko defee ñu neenal yiwu bëree bëri. Nee na jahilu bi kaw ni sabila li adrati lay fa xaabu ji la, dañoo réere mbirum yoonu tasawuf bi nga xam ne yoon la woo xam ne ku ko topp mu yóbbu la ba ci Yàlla, soo ko defee di nga raw sax maas. Wa jaayilu bi kaw ni xayra suxuru yawma taqabuni Isa hawalal xadar. Nee dañoo réere nekk gim nekk gën gi ndàmpaay ci bisu ëllëg xiyam, bu bis ba nga xamee ne tiitaange dana fa yaatu lool. Wa jaayilu bi kaw ni xayru xulum yuf nii fata umruhu fiya xumum. Ñu réere xam-xam boo xam ne mooy xam-xam bi gën ci li nit ki di jeexal ci ak dundam, mooy xam-xamu tasawuf. Wa jaayilu bi awsi istiqaama wa man fata minal malam. Ñu réere tamit xam-xam boo xam ne làq na istiqaama, te dana tere nit ki, dana tax nit ki du def mukk loolu luñ koy yeddi àdduna ak alaaxira. Wa baaduhum li xeqdin gayru murtada bihi wa kawni qalbihi samrat. Am na ñoo xam ne dañoo bañ tasawuf, daan ne nekkut luñ gërëm, ñeena ñooñu seenu xol dañoo feebar. Wa baaduhum yen mi di taxamuhu fi diini wal ifraatu laa taxalluxi. Ñenn ñi nag daan ne loolu daal bokku ci diine, gaa yi ko créé rek indi ko ci diine. Wa baaduhum yasumuhu lil kasal wa hubbu saxwati wa kasrul malam. Ñenn ñi nag seenu taaya la tax ñu ŋàññ ko, ak bëggun bëgg bànneex ak bërigun bëri am fo. Wa baaduhum nag yaqulu ansa xulu fi diin hiina maxtaraaw as saxwa. Ñenn ñi nag dañ ne lii daal xóotal ci diine dong la, waaye bokku ci, waxtu wa nga xamee ne gëmmentu gaar na leen. Wa baaduhum yasumu anu nakar ka anna fil usnayni minhu waxar. Ñenn ñoom danoo mel ni ku gumba tax ne lii daal bokku ci, comme ñi nga xam ne seen nopp yi daal daa foq du bënn, maanaam nopp yoo xam ne du dégg. Wa baaduhum yaqdawu fiha jahra yufdi li kutbil xurra wa sifra. Ñeneen ñi nag dañ koo daal di dàq spécial moom, ne lii daal bokku ci diine, gaa yi ko ci boole. In jahilu tarsiruhu lil xalqi wa fadluhu lasi bada bil xaqi.
Ñu réere jubal gi nga xam ne moom la tasawuf di jubal nit ñi ak ngëneel li nga xam ne moo jóge ci dëgg. Falaa yuwari samsa kawna sil xama laysa bi mubsirin biha fawqa sam. Sëriñ Tuubaa nee na ak gumba bu taxawoon teen sax donte jant baa ci asamaan si du ko mën a gis ndax bët yaa gumba. Nee na wala tuqati dëhra sulmatu ramat fi aynil aqsa dahwa laylatu ramat. Nee na weer bu tolloo ci 14 fan ci guddi 14 fan, képp ko yor ay bët su tiggee gis ko. Nee na wa saatun miidaani laa yux fiiha ibaatu namli sulukun fiiha. Nee na ab janj bu yaatoo yaatu bu ab xorondom bañee ne du ca jaar, du tee janj ba ab yaatuwaayam ñëpp xam ko. Mu ne kalla wala yudan nisu mu taxara gawlu sawit danas ma taxara. Dama ne ku tilim munta tilimal lu laab, te waxi boroomu tilim nag munta tilimal lu laab. Walaysa yuxfidu wuluhul askiya asadu si xilmi wa jahlul aqwiya. Nee na xam-xamu way ñaw yi kenn mënu koo nëbbu, rawatina boroom xam-xam boo xam ne dafa iñaante soxor ak réere goo xamante ne nii réere gu bona bon la. Mu ne yaa ajaban kayfa yasummu xilmun maxrifatun bi li abdil xanmu. Ñu ne yéemu naa naka la ñuy ŋàññe xam-xam boo xam ne mooy dëgg-dëgg xam-xam bi tax nit ki xam Yàlla dëgg-dëgg ba mën koo jaam. Aw kayfa yaxtaxiru zu xaqlin wulum mabduha suukudun wa xiibuha nahim. Nee na naka la ñuy xeebe, naka la borom xel di xeebe xam-xam boo xam ne ab tàmbuleem mooy dëddu, jeexalukaayam mooy xéewal ak mucc. Aw kayfa tunkaru wulumu sabatat wa sawnu alul xeyri xatta damanat. Nee naka la ñuy sibe xam-xam boo xam ne daa sax ci lépp luy yiiw te lamboo ko. Mu ne tadamanat xisaalul anbiyaay wa saalihul xalqi wal awliya. Xam-xam boo xam ne cosaanal wàlliw yëpp ak anbiya yi ak lépp luy yéwénal nit ñi, xam-xam boobu mooy xam-xamu tasawuf. Wa kullu man yudumu saa inkaari bihi madal dëhra bilay dijaari fa innahu yamuutu bi israari ala kabairil bi xadlil bari. Nee na képp ku sax ci di weddi tasawuf sa diirub jamono te deltuwoo ci ginnaaw, di nga faatu ci bàkkaar yi gën a mag, te loolu maanuk Yàlla la. Bila musahabatin irfanin biha nassa bisaaga sayxuna fanta biha. Ci loolu ngay àndandoo nag ci xam, te nee na lii sayxuna sunu sëriñ moo ko leeral. Nee na fa talli an na junnatul muridi li xawsinal xalifata rasidi. Nee lii boo demee ci junnatu murid di nga fekk ca xawsul xalifatu rasid, kani wax xawsu ba tamit xalifatu rasid mu wax loolu. Alay ridwaanu ilayil baari wa kullu muslimu bila xiyaari. Nee na Yàlla na ngërëmal Yàlla mi aji baax ak képp ko yéwénal ci tànneef fi. Summa stixaaxu kilimatu tasawuf muxtalifun fii bi axwaali tafi. Nee na baatub tasawuf nag bëri na ay waxin ak i déggin. Fa xiila suffatun wa xiila safun wa xiila suufun xiila safun faxf. Am na ñu ne suffatun la, am na ñu ne safun, am na ñu ne suufun, am na ñu ne safoon la. Nee na wa xiila xayru si wa kullu minhum bur'aanu mustaxsanun hindaw. Am na ñeneen ñu wax lu dul lii, waaye ñoom ñëpp seeni lay lu rafet la ca ñoom. Aqwaaluhum fiha ala alfin tasit tax daaduna laha xuna lay suy fit. Nee na seeni wax nag ay junni junni la ci ak dolli, te lim lépp nag amuluñu njariñ, moo tax ñu indi ci ñeenti baat yooyu. Waaye wa ansilu suufi yu aalimun amil bi xilmi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtani al qalbi min al afkaari munqatihan li rabbihi min al basar musawiyan dinaar aynil bil madar. Nee na ab suuf yi daal mooy koo xam ne day am xam-xam dëgg te jëfe ko, te du jëng mukk mukk mukk, day mujj sell mucc ci bépp xelaat bu ñaaw, ab xolam fees tell ak i xelaat ak i leer yi suñ borom. Su ko defee mu daal di jokk ci Yàlla ba mel ni dinaarul xayni bil madar. Nee na day mel ni kal ardi yurma fawqaha kullu xabix wala turi min berniha ilal malix. Nee na day mel ni suuf si Suuf si li gën a salte, li gën a bon lépp ci kawam lañ koy sotti, waaye saa boo gasee biir suuf si, suuf su set wicc ngay gis. Suuf mbalit yeeg ndox yeeg lépp ci kawam lañ koy sotti, waaye saa boo gasee biiram lu set wicc ngay gis. Loolu mooy tasawuf. Nee na yataawuhaa alkarimu wal lahimu wal barru wal xaasi wa tastadimu wa ka saxaabi wa qatrul maayi fi silli wa saxi bilistinaay. Nee na suuf si ku baax dina ko joggi, ku ni yedd dina ko joggi. Nee na suuf si ku tedd dana ko joggi, ku ni yedd dana jox ci kawam, ku baax dina ko joggi, kuy mooy Yàlla dina ko joggi, koo xam ne sax daana ci diggante bi dina ko joggi. Niir yi ak toqi toqi ndox yi ak ker yi ak ñi nàndal ñi rooseeg ñëpp, suuf si ñëpp ku baax dina ko jog, ku bon dina ko joggi, te kenn musta gis mu ñaxtu wala mu kas. Lu nit indi rek suuf si dékku ko, ñii tabax ci kawam ak oto yi daw ci kawam ak lépp, te teewut da ko muñ. Nee na waman yakun kasaaka fa huwa suufi yu awla fasu daxwa alal maxrafi. Sëñ Tuubaa nee na képp ku mel ni suuf rek jikkoy tasawuf nga yor, mooy nit koo xam ne du jàmbat, du ñaxtu, du kaas, du werante, du xuloo, du xeex. Sëriñ bi ne wana intaha muqaddimul kitab fal nansarif li awalil abwaab. Nee na lii nag jeex na ci lii moo nekkoon muqaddimab téere bi, mooy tàmbalimab téere bi. Ñu fas yéene soppeeku nag ñëw ci bunt bi njëkk ci bunt yi. Kon demee ni fukkeelu bunt bi ak ñeent foofu la ñuy yem ci téere bi sëriñ bi tudde Masalikul Jinaan fii jamihi ma faro ad-Dayman. Ñuy wax ne kon loolu mooy buntu tasawuf, te mooy asiru maal abrarina asiru wa sannan xida anna kasiru xayaaraahu sara li sayatin wal hawa wa inni lam yax jalla asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wala asiru abidan asiru ala man bi xajana minhum munsalan sala taxisu ay so asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.